Série d'arrestations, le FDR vilipende le tandem Diomaye Sonko, Serigne Mountakha appelle à la réconciliation. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auditeur ak auditrice Mouhalim Info, ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziar. Gaawu 22 ci weeru mars, 21 ci weeru koor. Xabaar bu mu sukkandikoo ci Seneweb, ñu wax ne kon délégation bu bawoo ci Front pour la défense de la démocratie et de la République, FDR, ñëwoon nañu tey ci Touba. Ku tedd ko Cheikh Mouhamadul Mountakha dalal leen. Ki yoroon nag seen kàddu tey ji moo di Modou Fada Diagne, Modou Diagne Fada daal. Ñoom nag ci seen teewaay foofee daal nañu daal wili pande doxaliinu kilifa yi ci bopp réew mi jamono ji, muy dio Diomaye ak Sonko. Modou Diagne Fada ci ay kàddoom daal nee na: yow kilifa gi, ñu ngi lay xamal day ñun ñi ñu fal yees ci bopp réew mi, ginnaaw bi ñu leen falee, may nañ leen li ñuy wax temps de grâce, maanaam daal may leen ngir nag xool fan la ñu nar a jëm ñoom kilifa yii. Waaye léegi nag léegi mat at, waaye daal li ñu gisagum nekkul lu dal sunu xel, ndax gis na daal ñoom li ñu nekk ci réew mi fi ne nii moo kon xuppaate ak tiitalaate, xañ nit ñi kon seen ay liberté. Ñu baree bare ci jamono ji kon ci citoyen kon ñu xañ leen seen liberté. Te gis na daal kon régime bi fi nekk, seen bëgg-bëgg mooy kon naxasal opposition bi ci yoo xam ne daal gis nañ ne nekkul luy arraché réew mi. Loolu nag moo waral yow ko tedd ki ñu sol suñu dal te ji kon ñëw ngir wax la tolluwaay réew mi. Ñoom itam wax nañ ci kalamu kilifa gi daal ne bëgg nañ nag ñoom la ñuy dox te di ko bëgg itam daal mooy luy boole askan wi rek la ñu daal di kon yittewoo, muy préserver la cohésion nationale. Waaye itam Modou Diagne Fada itam ci kàddoom daal dina jàlle waale itam kàddu yu booboo ci ki nga xam ne moo nekkoon bopp réewum Sénégal, président Macky Sall. Laata loolu sax daal dina njëkk kon ci kilifa gi Cheikh Mamadou Mountakha, kon mu ñaan ko daal jàmm sax ci réewum Sénégal. Laataa nag mu daal di kon jàllale message bu ci ki nga xam ne moo di ki nekkoon ci bopp réewum Sénégal, président Macky Sall. Front bu yees bii di Front de l'opposition itam yemun ca, daal dinañ itam présenté waale, maanaam jébbal waale seen jaal ku tedd ko Cheikh Mamadou Mountakha ci kilifa yu tedd yi nga xam ne noppoo nañ ko yoon mu jamono yi ñu génn. Ginnaaw bi nag ku tedd ko Cheikh Mamadou Mountakha daal di leen di tontu. Buñ sukkandikoo ci Seneweb, moom day Serigne Mountakha daal day wax daal nee ñu ne leen moom daal li mu fas yéene yittewoo rek mooy daal luy fexe bay défendre intérêt yu réewum Sénégal. Waaye daal lu ko yitte daal mooy kon jàmm rek sax ci réew mi. Ba tax na kon daal la mu ñaan daal mooy ñoom ñooñi ak ñi nga xam itam daal ñëpp rek ñi yëngu ci wàllum politique ci réewum Sénégal nañuy dox ci jàmm te itam di ko wax. Mi ngi woote daal ñu àndoo nekk benn te itam tey muñalante tey jéggalante. Délégation bi nag kilifa yu baree bari ña nga ci woon, bokkoon na ci ancien ministre Mansour Faye, ancien président de l'Assemblée nationale Amadou Mame Diop, président bu Union pour la nouvelle République UNR Mouhamadul Amin Massaly, ancien ministre itam Omar Sarr waa maire bu Dagana, ak itam ministre Samba Sy. Maanaam daal kilifa yi ñu woon daal bari nañ. Ba ñu noppee nag ñoom délégation boobu yi suba kon ci dibéer gi daal nee ñu dañoo nam itam dem gisee ku tedd ka ca Tiwaawoon di si Serigne Babacar Sy Mansour. Kon la ñu fas yéene gisanteel bu subaa. Bu nag waree incha Allah rabbi ci koor gi ñu nekk, bu ñu waree itam fas nañu amal kon rassemblement bu mag a mag. Loolu kon la ñu wax ne moom la ñu doon doxi tey ji fii ci seen tànk tey ji fii ci Touba. Mouhalim Info, xabaar bi ci Sénégal ba nga sukkandiku.